Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey jii di ajjuma, tolloo ak 27 fan ci weeru Zul Qaada, dëppoo ak 16 fan ci weeru mai 2024. Daaira Muxaddamatul Xidma, ni ngeen ko gisee, moo doon jébbale ab liggéeyam bu jëm ci jumaay Tuubaa ji, di barkeeloom boo xam ne daf koy jébbal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci jumaay Tuubaa ji. Ni ngeen ko gisee nag, Sëriñ Afiya Buso jébbale na ko ci kanamu sëriñ bi bi mu jullisee ajjuma tey jii ci jumaa ji. Wax na sëriñ bi ne ko lii day addiya la yoo xam ne waa daaira Muxaddamatul Xidma ñoo ko doon dajale ngir barkeeloo ko ci liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. Ñu amoon yéene nag barke seeni ñaq dem ci, ñu doon ko dajale ngir barkeeloo ko ci liggéey bi. Sëriñ bi itam tontu ko ne ko yéen day seeni taxawaay rek doy na sëkk, séentuwuñu woon sax lii ci yéen, ndax seeni taxawaay doy na sëkk ab liggéey. Xanaa lu baax daf dul doy te rek moo tax, waaye wax dëgg Yàlla li ngeen nekkee ak li ngeen di taxawu rek doy na sëkk te seet na suñu xol sëkk. Ñi ngi leen di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di leen santal sëriñ bi, tey sant Yàlla ci seenu doxin ak seenu melo ak seen jëfin. Loolu doon kàddu yu rëy. Ñu teg ci ñun ñi ne ko lii nag boo gisee moo demee nii, xëy na ñi ëpp ci mbokk yi dañoo joxe seeni addiya ci seeni kër yi sëriñ ak seeni kër yi waayjur ba noppi. Loolu moo tax moo demee nii. Ak it ñu taamoo woon joxe la ko ci barab bii ngir fasal la ci sunu borom may la fan wu gudd ak wér-gi-yaram ba nga àggale liggéey bi na nga ko bëggee. Sëriñ bi bég ci lool, sant lool ne ci taamu giñ ko taamu joxe fii ak liñ ko jox. Sëriñ Afe it ne ko ginnaaw ñun fii la ñuy liggéeyee sëriñ bi, yaakaar nañ ne am nañ sañ liñ fiy def ñu joxe la ko fii ngir mu doon barab bi doon sunu seede.
Nga xam ne gannaaw ñoom ba tawfeex ñu liggéey ci barab bi, kon lu waay di yëngu rek ñoom lay yëngu. Kon ñu fas ànd yow ba mu jeex tàkk. Ñaanal loolu rek mooy kàddu. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Waaye nag
Jërëjëf.
Njariñ moom mu yem.
Waaw, dëgg la.
Waaw, noonu lañ koy jàppee rek.
Waaw, waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Amiin. Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi jégalu bu baax nag, dañoo taamoon joxe ko fii ngir fasal la ci borom barab bi, suñu borom may bàyyi la ba nga eggale liggéey bi ni nga ko bëggee ci mbaaxam, ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Tey ñu jàpp ne gannaaw fi liggéey sax sañ ñu koy joxe.
Waaw, xam naa nag li ëpp ci bokk yi dañoo joxe ci seeni kër, joxe ci seeni kër yi sëriñ ba noppi ñu door a tàmbali laaj, moo tax mu xaw a néew nii. Li 28 yi dañ ko barkeeloo ngir arabi Tuubaa yi.
Lii moom
Waaw.
Jërëjëf.
Ba bañ caa tàbbi muy ay mooy Yàlla yi. Doo xool lu araam, doo wax lu dul noona, naka noonu itam doo lekk lu araam, ba lekk ko man ko.
Jërëjëf Mbacke.
Loolu mooy muñ ay bànneex ak muñ ay Yàlla. Moom la sëriñ bi ne wa sabruna an shahawaati nisaa wa fikratin wa niyyatin wa an haram nee na.
Ñuy fàttali daal ne sëriñ bi jottali na kàddu yi cantam, jottali na kàddu yi ngërëmam ci képp koo xam ne ku jege la wala ku sori, koo xam ne jëfam dem na ci. Kon nag bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi nga xam ne jot nañ cee barkeelu, muy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci daayiratu Muxaddamatul Xidma, Ilhamul Latiful Xabir, Muxaddamatul Xidma bu Louga, ak mboolem daayira yi nga xam ne ni xëy na lim ki dina xaw a jafe, waaye ñoom ñëpp ku ci nekk barkeelu na ci, ne yëg ni seen addiya jooju bis ni ki tey àgg na ci loxoy sëriñ bi. Sëriñ bi sant na ci bu baax, gërëm na ci bu baax, mi ngi ñaanal ñëpp ñu gën koo man. Kon nag ñuy soññi suñu bopp, di soññi bokki taalibe yëpp, di xam ne wax ne lépp lu waay jëf rek moo ko moom, te yoon wi lu fay am rek jëf moo la ko may. Kon nag nañu boole ñaq ak ñuqi, mooy tax ëllëg, tey ak ëllëg, lépp lu ñu fas ci Sëriñ Tuubaa rek ñu mën ko cee am. Te fu ne xéewal dana fa jógee jëm si ci noonu, fii ak ñi nga nangoo ñaq tey ñuqi te di ko jox Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.